أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Seen xarit fi Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmad Samb. Mu mel ni tey dañu fas yéene continuer rek ni ñu ko doon defee ci waxtaan ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem. Mu mel ni gannaaw ba mu gàddaayee ñëw ci dëkk bi ñuy wax Almadinatul Munawwara, fi la Yàlla farataale njàpp. Njàpp itam di lu am solo ci diine, ndax julli moo di kennu diine, te julli balaa wér njàpp ñëw. Kon nag jaadu na ñu gëstu njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu ñuy tudde njàpp. Mu mel ni boroom xam-xam yi d'accord nañu ci ne ñu ngi farataale njàpp ci Madinatul Munawwara gannaaw gàddaay gi, ndax aaya bi ñuy wax ne moo farataal njàpp, te mooy li Yàlla di wax ne: yéen jullit ñi, ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn. Wante am nañu waxu si ne julli mu ngi wàccee Màkka, te yonent bi mosul julli julli gu àndut ak njàpp. Kon mu mel ni kon njàpp li nga xam ne jullit yi daan nañ ko def lu jiitu Yàlla di ko farataal, neneen njàpp loolu am nañu wax ne njàpp loolu njàpp sunna la woon, am ñu ne déedéet, farata la woon, waaye kenn jotu ko woon a tudd ci Alquran. Yàlla moo ko tudd ci Alquran pour feddali ko. Mu mel ni njàpp bëri na ay njariñ lool, wante njariñam dana gën a feddaliku, dana gën a feddaliku ci kamtalaayu sellal ga. Te dañ ne bokk na ci sellal njàpp nga soccu balaa nga jàpp. Boroom xam-xam yi werante nañu ci soccu. Am nañu wax ne assiwaaku min sunnati alwudu wassalaa, am ñu ne min sunnati diin. Maanaa ñii dañu ne njàpp, maanaam dañ ne soccu sunna njàpp la ak julli, ñii ne déedéet, sunna diine la rek. Nee na képp ko am diine daal, sunna la ci yow nga di ngay socc, moo xam da nga jóg jëm ci julli wala jóguloo jëm ci julli, moo xam da nga jóg jëm ci njàpp wala jóguloo jëm ci njàpp, soccu daal nee neen sunna la.
Ñu jëli ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: altahaaraatu arba: qassu sharib wa xalqul aana wa taqlimu al adafir wa siwaak. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laab yi ñeent lanu. Nee na moo di duuf say moustache, te mooy wàññi ko bu sëqee. Waaw, jullit dafa war a jekk-jekkal moustache am ba mu jekk. Waaw, ndax loolu nee na ci laab la bokk. Nee na itam ak wat sa naq, loolu itam ci laab la bokk, ak lelli say we. Waaw, jullit warul bàyyi weyam di gudd, war di wey lelli say we, surtout ci bis bi nga xamante ni mu gën ci bis yi di yowmul jumaa. Wax ne duuf ci say moustache, wat ci sa naq, lell ci say we, sopp nañ ko ci. Waaw, baax na ci bis yëpp, waaye nag ngëneel gi mu ngi gën a feddalikoo ci bisu àjjuma. Nee na itam bokk na ci yi laabal soccu. Kon jullit war nay nemmeeku bu baax ñeent yi, mooy jekk-jekkal say moustache, fexe ba di ko duuf, di ko wàññi ba mu yem, ak wat sa naq, ak lelli say we, ak socc. Ñu jële ci Ubay ibnu Kaab, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ne ñeent ngi nii ci sunna yonent yi ma jiitu lanu bokk. Ñeent yooyu nee na moo di xaraf. Waaw, nee na xaraf sunna la boo xam ne maa ngi ko doon ne ci yonent yi fi jiitu. Yonent yi fi jiitu yëpp daan nañu xaraf, daan nañ ko digal itam ñi leen gëm. Neneen itam ak soccu ak parfum ak sëy. Nee na ñeent yi sunna la ci yonent yi ko jiitu woon: xaraf, soccu, parfum, sëy. Waaw, kon nag su fekkente ni xarafuloo, bàyyi nga sunna bu am solo. Bu fekkee da nga sàggane say bëñ muy tilim, doo ko socc, bàyyi nga sunna bu am solo. Ah, bu fekkee itam fuñ la fekk sàggan nga ba doo wut xeet gu neex di ko tuur ci sa yaram, ndax yaramu nit bu tilimee soppeeku. Parfum xet gu neex la, te wax nanu ne xet gu naqari day gàttal fan, xet gu neex kon day guddal fan. Ñu ne itam sëy dana yokk wërsëg, wante itam dana tax nga fegu ci sa wàllu diine. Ndekete itam sunna la woon boo xam ne yonent yi fonkoon nanu ko lool. Kon jigéen ñi ñu ci amagul boroomi kër, nanu xam ne manqué nañu sunna bu am solo. Góor ñu itam noonu. Solo na moom Buxaari, ñu jële ci Abi Mughira al Asbaxi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na socc ba daan na sax fekk ay tukkikat mu jox leen yóbbalu socc. Waaw, yóbbalu socc. Mu ne ndax moom mës na bokk ci benn délégation bu nga xam ne yonent bi moo leen doon yebal. Nee na keroog jël na socc yu bari jox leen. Socc yooyu nag araak leen koy tuddee. Socc yooyu la leen joxoon pour ñu koy soccoo ci yoon wi, ne leen istaaku bi hada. Kon socc am na solo. Jële nañ ci Abu Naim, mu jële ci Jaabir radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee kenn ci yéen namm naa jóg pour naafila guddi gi, nee na na socc. Mu ne ndax bu soccoo, bu taxawee di julli, dana am malaaka mu Yàlla di yebal, mu jóge ci malaul ala, ñëw ba tiim ko, fekk ko fi muy jullee, mu jël gémmiñam gu tedd ga, moom malaaka moomu, dëpp ko ci gémmiñu aji julli jooju. Te lu jiitu muy julli, lu jiitu muy jàpp sax ci julli ga, fekkoon na mu socc.
Soccu baay tax malaaka mi Yàlla yebal ko mu jóge ca malaul ala, ñëw jël gémmiñam dëppale ko gémmiñu aji julli jooju. Mu ne yow miy julli kon, nee na kàddu boo wax, nee na dafay dugg directement ci gémmiñu malaaka boobu. Kon nga xam ne loo wax rek Yàlla dana ko nangu, ndax jëmm ju sell jooju mu yebal. Mu mel ni kon képp ku jóg na mën naa fi la guddi, balaa ngaa jàpp na nga socc ba noppi. Awzaa'i, boroom xam-xam bu mag la, wax na ne nee na socc daal charte la ci njàpp. Nit ki balaa jàpp war naa socc. Nee na mu ngi gën a feddalikoo moom socc su fekkee jóg nga sax pour bëgg julli, wala nga jóg jëm ci njàpp, nee na wala nga bëgg jàng alquran, wala bu fekkee danga yeewu ci guddi gi pour fas yéene dundal guddi gi, moo xam da ngay zikkar wala da ngay jàng alquran wala da ngay julli. Liñ ci bëgg moo di boo jógee nga socc. Ñu ni soo demee ci imam Shafii radiyallahu anhu, nee na soccu sunna la ci képp ku nam ma jóg di naafila. Nee na sunna la ci képp ku jóg na ma jàpp. Nee na sunna la ci képp koo xam ne yëg nga ne sa gémmiñ soppeeku na, xet gu neex nekkatu ca. Nee na sunna la nga jël socc socc sa gémmiñ ba mu set. Waaw, socc boobu danga ci am tiyaaba ndax dundal nga sunna. Nee na sëriñ bu ñuy wax Qusayri jële na ci Abi Darda radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alaykum bi siwaak fa inna fi siwaaki 24 xusla. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ngeen saxoo soccu. Nee na ndax soccu 24 ngëneel ngi ci. Nee na ba ci gën nag moo di ne ngërëmul Yàlla ba nga cay am. Nee na boo dee soccu, Yàlla dafay bég ci yow. Nee na itam su fekkee da nga soccu ba noppi jàpp, nee na jàpp la boo ci jullee, nee na julli ga daneen la ci yokkal 77 ngëneel. Waaw, 77 ngëneel daneen ko yokk ci salaire bi nga doon am ci julli gi. Waaw, kon njàpp dafay soccu julli dafay yokk sa tiyaabuy julli, moo xam fekkoon na nga yor njàpp wala yoruloo ko, moo xam fekkoon na yoruloo jàpp wante daal soccu nga soog a jàpp, wala nga soccu galax ndi ko soog a julli. Nee na al imam Nasaa'i nee na daal aji woor ji dañu wax ne xetu gémmiñam, aji woor ji dañ ne xetu gémmiñam moo gën a neex ca Yàlla xetu misk. Mu ne wante li Yàlla di bëgg-bëgg xetu gémmiñu ko woor, li muy bëgg-bëgg xet ga ba mu dàqal ko misk, nee na sopp nañu gannaaw zawaal, nee na yow mi woor nga soccu ci. Ñu ne lu sax? Mu ne ndax yonent bi moo wax ni su ma bañul woon sonal leen, sonal sama xeet, mu ne kon danaa leen digal ñuy soccu ci julli gu ne, moo xam jullik farata la wala jullik naafila la. Mu ne kon ngëneelu socc buñ ko xañ aji woor ci. Moom noonu la gisee moom imam Nasaa'i. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njàngaleem njëriñu kese la. Kon bu ñu ko déggee, nee na loolu dana yokk suñuy tiyaaba, dana tax itam ëllëg yowmal xiyaam suñu poids ba nga xamante ni balance ba nga xamante ni mooy peser suñuy jëf yu baax dana diis, ndax bari nañ lu ñuy sàggane te mënoon cee gañe lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Anas ibnu Malik, xale la woon bu mu yor ci këram, ne ko: yow Anas, ida ataaka malakul mawt wa anta ala alwudu lam tafutka shahaada, fa innahu chatru liman wa miftaaxu salaat wa mutahiru lbadan an il aathaam.
Mu ne ko: yow Anas, su fekkente ni malakul mawt ñëw na di jël sa ruux, fekkoon la nga yor njàpp, mu ne baatu seede ya, te moo di laa ilaha illa Allah, baat boobu nee na du jafeñ ci yow pour nga tudd ko. Képp koo xam ne dafa jàpp génn, moo xam dafa accidenté, luñ ci Yàlla musal, wala dafa feebar, feebar bu nga xamante ni dafa war a faatoo ca feebar boobu, Yàlla dogal nag mu taqoo njàpp ba waxtu wi ko malaaka mi di jëlsee fekkoon ko mu yor njàpp, nee na pour mu tudd baat boobu nga xam ne ku mu mujj ci sa làmmiñ nga dugg àjjana, nee na tudd ba dafay yomb. Yonent bi moo ko wax Anas. Mu ne ko ndax njàpp moo di genn wàllu gëm Yàlla, nee na itam moo di caabi julli, te nee na itam mooy laabal yaram wi ci bàkkaar yeeg ñaawteef yi. Kon loolu jar na jullit bu ne di taqoo njàpp fu mu toll, ndax dañu wax ne nit ki moom digam waxtu wi mu war a faatu xamul fan la, xamul kañ la. Kon nag boo taqoog njàpp, mën nga am chance bu malaaka mi di ñëw fekk la ak njàpp loolu. Loolu dana la may dooley nga mën a tudd baat boobu di laa ilaha illa Allah. Nee na axraja Muslim an Ibnu Umar radiyallahu anhuma an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal. Muslim génnee na jële ci Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ne képp koo xam ne jóg na, nee na daldi jàpp njàpp lu mat te rafet, gannaaw ba mu jàppee ba noppi mu wax ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, nee na bu waxee loolu, Yàlla dana ko ubbil bunti àjjanay juróom ñett yi, mu dugg ca bunt bu ko neex. Waaw, boo jàppee ba noppi nga ne ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, nee na njàpp lu rafet la te sell ak kàddu bi nga wax, nee na moo lay jox daraja yi malaaka yi ubbil la juróom ñetti bunti àjjana yi, nga duggee ci bunt bu la sopp. Ñu ne jëli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni képp ku jàpp ba noppi nga jàng saar wi ñuy wax Suuratul Qadr, di inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Nee neen soo ko jàngee benn yoon, danga am yoolu 50 at, tuyaabay juróom benn 50 at. Nee na 50 at yoo xam ne faatuloo ci benn julli, te itam bëccëg yaa guddi yi yépp danga taxawoon doon ko naafila, tiyaaba bu toll noonu leen lay fay ci bu fekkee da nga jàpp ba noppi jàng Suuratul Qadr benn yoon. Moo tax ñu ne am nañu wax itam ne képp ku ko xam, képp ku nga xam ne jàng na ko ñaari yoon, nee na Yàlla dana ko jox yoolu Seydina Ibrahim ak yonent Yàlla Muusa alayhim assalaam. Ñu ne ku ko jàng ñetti yoon, Yàlla dana la ubbil buntu àjjana yi. Neneen am na keneen ku wax ni ku ko jàng benn yoon moom suratu inna anzalna gannaaw njàpp, nee na Yàlla dana la, dégg nga, Yàlla dana la boole ci siddiqin yi, ci ñi nga xamante ni am na nu garaatu siddiqiya. Neneen soo ko jàngee ñeenti yoon, da nga am garaatu bokk ci shuhada yi, te mooy martyr yi. Ñu ne bu fekkee jàng nga ko nag ay yoon, nee na da nga am daraja yi ëllëg bu la Yàlla deer pang, maanaam bu jaam yi dekkee ba génn ci seen bàmmeel, Yàlla daf lay booleeg mbooloom yonent yi, ci seen groupe ngay bokk. Loolu lépp ay ngëneel la yu nga xam ne day wane rek yërmande Yàlla ci jaam yi. Nee na wa axraja Muslim wa Tirmidi an Umar radiyallahu anhu qaal qaala sallallahu alayhi wa sallam man tawaddaa fa axsana alwudu Summa qaala: ashhadu an la ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, allahumma jacalni min altawabin wa jacalni min almutatahirin, futixat lahu thamaniyatu abwaabi aljanna, yadxulu ayuha shaa. Nee na Muslim ak Tirmidi génne nanu jële ci Omar ibn Alxataab radiallahu anhu, mu ne képp ku nga xam ne yonent bi nee na képp koo xam ne jàpp nga te rafetal njàpp ma, nee na ba nga jàppee ba noppi nga yëkkati sa bët jëme ko ci kaw asamaan, daldi wax ne: ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, allahumma jacalni min altawabin wa jacalni min almutatahirin. Nee na ku jàng ñaan gi, daneen la ubbil, da nga am daraja ñu ubbil la ëllëg yowmal xiyaam juróom-ñetti bunti asam ajjana yi, bu la ci neex dugg, yadxulu ayyaha shaa. Mu mel ni ñaan gi li muy tekki moo di ne maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong la, amul kenn kuñ koy bokkaaleel, te maa ngi seede ne itam ne Muhammad jaamam la, yonentam la. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga boole ma ci sa jaam yi nga nangul tuub, boole ma itam ci sa jaam yu laab yi, jaam yi nga xam ne taxoon nañu laab. Loolu mooy ñaan gi. Nee na itam Nasaa'i génnee na an Abi Saïd ibn Saïd al-Xudri radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne képp koo xam ne jàpp nga, bi nga jàppee ba noppi nga wax: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, nee na daneen la defal benn cachet boo xam ne nee na tampon yiw rek lay nekk. Nee na Yàlla denc ko ci suufu arsh, nee na du yàqu, nee na ba ëllëg yowmal xiyaam Yàlla jébbal la ko. Loolu itam tabarakallahu garaat la. Ñaan gi moo di: subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Mu mel ni njàpp lu rafet am na solo. Dafa am ñaari xaleel, sët lañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di Xasan ak Xuseyn. Dañu romb benn mag mu nga xam ne xam naa dafa nekk mag mu sàggan, ndax dafa dem ba tabarakallahu di mag ba pare te njàppam rafetul dara. Xasan ak Xuseyn romb ko muy jàpp te njàpp ma rafetul. Ñu ne daal mag ñi daal, am na mag ñu rëy ñoo xam ne soo ne leen lii nga def baaxul, mën nañ laa dóor wala ñu xas la wala ñu yuuxu la. Mu ne kon nag nanu fexe ba jàngal ko ci yiw. Léegi nag ñu kompaloo ñoom ñaar pour jàngal mag mi. Xasan ne ko: damay jàpp, su ma jàppee ñaawal njàpp li, su ko defee nga corriger ma ne ma du noonu, ni nga jàppee du noonu. Daa di ma ne la kon nan la, su ko defee nga jàpp nag jàpp bu rafet comme ni ko sama maam digle. Su ko defee nag mag mi mën na caa jàjjoo, ndax mag am na noo koy jàngalee, danga koy jàngal ci sutura. Xasan daal di jël jàpp njàpp lu taq suuf te moo ko tey. Xuseyn ne ko: déedéet Xasan, kenn du jàppee noonu, nii la sama maam digle ne noonu lañ war a jàppee. Daal di jël satala ga, daal di jàpp comme ne yonent bi diglee ne noonu la ñu war a jàppee. Mu ne ko nii la ñuy jàppee. Mag mi di leen xool. Waaye bi ñu jàppee ba noppi, mag ma di mag mu baax ne leen: ah, yéen xale yi de, xam naa ne xale yu am teggin ngeen te yaru yéen de, yéen ñaar ñépp de mën ngeen jàpp. Xam naa mën ngeen bëggoon a jàngal rek, ndax man dama mënul dara ci jàpp. Waaye nag tey kontaan naa ci li ngeen def, yal na Yàlla kontaan ci yéen. Laaj leen ne leen: waaw, yéen yéenay ñan? Ñu soo ko wax ne ko ñun doom leen ci Fatimatu, yonent bi moo di suñu maam. Mu ne: waaw kay, yéen kay nii ngeen mën a mel ci yar ak teggin. Mu mel ni kon njàpp nanu ko jàng, ndax dafa am ni ñu koy defe.
Njàpp nanu ko jàng, ndax dafa am nu ñu koy defee. Am na ñoo xam ne ba léegi mënaguñoo jàpp. Dañu bëgg boo dee jàpp nga jël ndab li, bu fekkente ni dafa ubbeeku, maanaam li ngay jàppee pot la wala bool, nga tege ko sa côté ndeyjoor, ndax ci la tànk bi di gën a jàppande. Su fekkente ne nag ndab li dafa ubbu, lu demee ni ki dafa nekk ngurdu wala mu nekk satala, dañu bëgg nga tege ko sa côté càmmoñ. Su ko defee, bëgg nañu itam bala ngaa jàpp nga wax bismillahi rahmaani rahim, wala nga ne bismillah. Su ko defee nga raxas sa loxo ñetti yoon lu jiitu nga koy dugal ci ndox mi, ndax dañuy bañ tilimaay ba changer ndox mi. Te raxas boobu itam sunna la. Soo raxasee sa loxo ñetti yoon, nga daldi galax ndiku ñetti yoon, daldi sarax ndiku ñetti yoon. Sarax ndiku ñetti yoon moo di nga def ndox ci sa tenq, ci sa loxo, teg ko ci sa bakkan, daldi koy xëcc, daldi noyyi. Noyyi googu dugal ndox mi ci sa biir bakkan. Nga jël sa ñaari baaraam, baaraamu ŋàññikaay bi ak sa baaraamu déy bi, teg ko ci sa kaw bakkan, daa di fiiru, moo di génnee ndox mi bala ca nekkoon yépp dañ. Nga def ko ñetti yoon. Soo paree nag, kanam gee ci des, nga dawal foofu yéene ne fas yéene ngaa jàpp, ndax bi Yàlla di tudd faratay njàpp yi, mu ngi ko commencé ci kanam. Nga dawal yéene bi ci sa xol, boo ko tuddee ci sa làmmiñ itam baax na. Nga daal di sëlmu ñetti yoon. Yaatuwaayu kanam mu ngi commencé ci fi kawar di baaxoo sax ba ci sa suufu sikkim. Yaatuwaay ba, guddaay bi loolu la. Bu dee yaatuwaay bi, mu ngi commencé ci sa, maanaam fii nga xamante ni fi la nopp yi nekk ba ci beneen nopp ba, foofu la. Loolu moo di yaatuwaayu kanam. Su ko defee, foofu fépp nag danga ko war a raxas. Bu fekkee da nga leel, waxuñu la nga dem ba ci sa digg bopp di raxas foofu. Nanu xool rek fi nga xamante ni fi la kawar baaxoo sax, donte danga leel, fi kawar baaxoo sax, foofu rek la raxas bi di yem. Soo noppee itam, wax nañ ne diggante ñaari bën bënu bakkan yi, waaw, diggante ñaari bën bënu bakkan yi, wax nañ ne rëdd boobu fa jaar ci kanam la bokk, nga bañ ko fàtte, toppatoo ko. Su fekkente ni itam sa jë dafa am ay ñuggi ñugg, nga fexe ba toppatoo ko ba nga xamante ni ndox mi dina dugg ci biir. Soo ca noppee, nga raxas sa loxo ba ci sa conc. Waaw, nga toppatoo ko nag ba conc bi tooy, nga xam ne ñoo xam ne dañuy raxas seen loxo noonu rek, waaye loxo bi mu ngi yem ci conc bi, ilal marafiqi la Yàlla wax. Nga raxas ko ñetti yoon, nga masaa sa bopp benn yoon. Waaye dañ ne dem bi mooy farata, dellu si bi moom mooy sunna. Kon nga yóbbu ko, dellu siwaat ko. Masa bopp, am na ñu nga xam ne dañuy masa bopp, continuer masa waale nopp. Boobu gënal lu ñu yàqul njàpp mi, mais li ñu gënal moo di boo masaayee bopp bi mu dem na dellu si. Su ko defee nga tooyalaat sa loxo, soog a masaa sa nopp. Kon bopp bi ak masa boppam, nopp yi ak masa boppam. Am na ñoo xam ne nag bopp danañ ko masaa ñetti yoon, benn masaa bi rek doy na. Nopp yi itam benn masaa rek doy na. Su ko defee, boo noppee, nga daal di raxas sa tànk. Sa tànk nag, soo ko dee raxas, bu ndeyjoor bi yaa ngi commencé ca baaraamu sànq lañ ba baaraam bu ndaw bi. Nga fexe itam ba sa baaraam nga koy dugal ci diggante baaraami tànk yi, ndax amaana nga sotti ndox mi te diggante baaraam yi du tooy. Waaw, li mag ñi di tuddee loj ci njàpp moo di nga fexe ba say baaraam di dugg ci diggante baaraami tànk yi. Su ko defee nga raxas baaraamu sànqaleñ bi, topp ko noonu ba ca baaraamu dey ba, raxas ba ci sa dojjoor. Dojjoor mooy li yëkkatiku, dégg nga, ci sa commencement yeel. Soo ci jógee, nga jël sa tànku càmmoñ, nga commencé ci baaraamu dey bi, raxas mu jëm ca baaraamu sànqaleñ ba. Kon Contraire lu ndeyjoor bi ngay def ci càmmoñ bi. Su ko defee nga raxas ba ci dojjoor bi. Su ko defee nag nga daal di xool ci kaw, daal di soog a jàng ñaan gi. Njàpp am na ay farata. Farata yi nag, soo ko bàyyee, mën naa yàq sa njàpp. Farata yi ba ci njëkk moo di yéene. Yéene moo di intention bi. Ba nga jógee jël sa talaga la doon sa intention moo di jàpp. Waaye waxuñu nag nga jógoon am intention jàpp, am intention jàngu, far njàngu la nga juum def ko njàpp ba pare, sa xel dem ci ne yow kat dangaa jàpp, nga ne kon def naa ko ak njàpp. Déedéet, yéene bi def ci am solo ndax farata la. Kon yéene moo di farata bi njëkk. Ba ca topp itam di ragg, maanaam di frotter cër yi, di ko ragg. Nee na loolu itam farata la. Soo ko bàyyee, ni ki nga xam ne dafa tijji robinet bi rek, dugal loxoom noonu, yoor ko, dégg nga, ba loxoom tooy, bu ko jàppee noonu amuloo jàpp, ndax bàyyi nga farata, ndax ragg bi farata la. Nee na itam jàpp bi, njàpp li nga def ko à la fois, moo di alfawru, mu bañ a am benn doggant. Am ñu ko tuddee almuwalaat, am ñu ko tuddee alfawr. Moo di ni soo dee jàpp ba ci digg ba, téléphone ne kar, nga dem wuy ji téléphone, toog fa lu tolloog 5 minutes wala 10 minutes yoo xam ne yaa ngi wax ak waaja, dellu si, da ngay sosaat njàpp la. Ndax lu tax? Ndax njàpp la amul li ñuy tuddee fawru, amul li ñuy tuddee muwalaat. Njàpp dara waru ko dog, da nga war a jàpp noonu rek. Waaw, bëgg nañu itam ci njàpp li nga booy jàpp, boo raxasee sa kanam, dem di raxas sa loxo, balaa ngay raxas sa tànk, bëgguñu cër ya wow, bu fekkee dafa nekk ci temps normal. Kon minute yoo xam ne yaa ngi wax ak waaja, dellu si, da ngay sosaat njàpp la. Ndax lu sax? Ndax njàpp la amul li ñuy tuddee fawru, amul li ñuy tuddee muwalaat. Njàpp dara waru ko dog, da nga war a jàpp noonu rek. Waaw, bëgg nañu itam ci njàpp li nga booy jàpp, boo raxasee sa kanam, dem di raxas sa loxo, balaa ngay raxas sa tànk, bëgguñu cër ya wow, bu fekkee dafa nekk ci temps normal. Kon ñett yooyu farata lanu. Boo ci jógee nga raxas sa kanam, raxas sa kanam farata la. Masaa sa bopp farata la. Raxas say loxo ba ci sa conco farata la. Niki noonu itam raxas say tànk ba ci sa dojjoor farata la. Mu di juróom-ñaari farata. Juróom-ñaari farata yi, aji jàpp ju ne war na ko xam, ndax bu mu ci bàyyi rek njàppam du baax. Njàpp nag am na ay ngëneel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Abi Umaama Albahili yi daf ko waxoon ne ko: "Yaa Rasulallah, axbirni anil wudu." Yow yonent Yàlla bi, wax ma njëriñu njàpp. Yonent bi ne ko: amul kenn ci yéen ku nga xam ne jóg na di jàpp, galax ndiku wala mu sarax ndiku wala mu fiiru, te fiiru moo di génnee ndox mi ci sa bakkan, lu dul ba nee na ñaawteef ya mu defoon ci gémmiñam ak ci paxi bakkanam, nee na ndox ma di génnee ci moom, nee na noonu la ay ñaawteefam ak i bàkkaaram di génnee ca la nga xamante ni tabarakallahu nekkoon na ci gémmiñam, wala bàkkaar la, wala ñaawteef bu nekkoon ci gémmiñam, wala ci ay paxi bakkanam. Ni ko ndox mi, ni ndox mi di génnee salte bi, nu ko raw la njàpp la ba ay bàkkaaram di génnee. Yonent bi ne ko: bu fekkee raxas nga sa kanam comme ni ko Yàlla diglee, nee na bépp ñaawteef wala bàkkaar bu nekkoon ci sa kanam, nee na dafay génn ànd ak ndox ma. Nee na bu fekkee raxas nga sa ñaari loxo ba ci sa conco, nee na lépp loo xamante ni nee na ñaawteef la woon boo xamante ni sa loxo toggoo woon na ko def ko, nee na na mu ndox ma di, nee na day génn, ñaawteef yooyu ak bàkkaar yooyu day génn ànd ak ndox ma. Kon nga xam ne njàpp lu am solo la. Yonent bi ne itam bu fekkente ne masaa nga sa bopp comme ni ko Yàlla digle, nee na ñaawteef bu nekkoon ci sa bopp day wàcc ànd ak ndox ma. Mu ne ko itam soo raxasee say tànk, nee na ba ci sa dojjoor comme ni ko Yàlla diglee, nee na itam bépp bàkkaar boo defoon wala muy ñaawteef boo xamante ni sa tànk la ko yóbbee woon, Nee na njàpp ma dana ko dindi, mu ànd ak ndox mi wàcc. Nee na bu sante Yàlla nag, tàggu ko ca la nga xamante ni mooy yey ci jëmmam ju sell ja, nee na daldi jóg nag julli ñaari rakka, nee na set na ci bàkkaar, set na ci bàkkaar ba mel ni na ko ndeyam jure woon, mu set wicc ci bàkkaar, ndax liir bu juddu amuloo bàkkaar. Nee na kon gis nga ne ko jàpp rek, nee na njàpp li yonent bi digle ak ñun nga def ko na mu ware, nee na set nga ci bàkkaar ba mel ni yaa ngi soog a judd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi ne leen: ndax du ngeen ñëw ma wax leen liy far bàkkaar di yëkkati ay daraja? Ñu ne ko: aha kay, yow yonent Yàlla bi. Mu ne moo di tooy xipp ci njàpp ci jamonoy sedd. Nee na bu seddee ba nit ñi kof kofi, nee na fajar jot wala gee jot, nga jël sa satala ak lu mu sedd sedd, nee na jàpp ba sa cër tooy, mu ne Yàlla dindil na la ci say bàkkaar, nee na itam yëkkati na ci say daraja te yëguloo ko. Loolu yonent bi moo ko wax. Nee na itam li nga xamante ni mooy yëkkati bàkkaar yi di yëkkati daraja yi, nee na moo di tooy xib ci njàpp ci jamonoy sedd, nee na ak muñ naqar yi la Yàlla teg ak musiba yi, nee na ak bëri looy dem jàkk. Nee na ku bëri looy dem jàkk wala koo xam ni musiba la yàlla teg danga ko muñ, nee na Yàlla dana ci effacer say bakkaar, dana ci yëkkati itam say daraja. Yonent bi nee na itam ba tey bokk na ci yi far bakkaar di yëkkati daraja, nee na julli ba noppi, nee na di xaar geneen julli ga ñëw. Wax ñu nga toog ca jàkk ja di ko xaar bañ a liggéey. Dañu ne boo jullee ba noppi, nee na na nga bàyyi sa xel boo jullee tisbaar ne tàkkusaan a ngi ñëw te ci jàkk ji nga ko war a jullee. Ba boo nekkee ci atelier ba itam, sa xel mi mu ngi ci léegi tàkkusaan jot ma dem ca jàkk ja. Nee neen kon kii toog di muñandiku de ginnaaw bu mu jullee muy muñandiku geneen julli guy ñëw, nee na loolu itam Yàlla dana ci far bakkaar, dana ci yëkkati ay daraja. Ñu ne jëlee nañ ci Abdullah ibnu Salaam, mu ne képp koo xam ne nee na sa njàpp dafa toj, waaw, képp koo xam ne sa njàpp dafa toj, nee na nga jàppaat. Am na ñoo xam ne fu seen njàpp tojee rek ñu yeesalaat. Nee na te bariwul lu muy jaxasoog jigéen ñi ci biir kër yi, ndax nit moom bu jàppee ba pare jaxasoog jigéen ñi, luy toj njàppam dafay yomb. Waaw, boo bëggee sa njàpp di yàgg ak yow, su dee góor da ngay sori jigéen ñi. Mu ne nag bu fekkee koo xam ne njàppam dafa toj mu yeesalaat te sori jigéen ñi, du jaxasoog ñoom ci kër yi, nee na itam te fàgguwul wërsëg bu xaraam, lu dul ba la muy def mu ngi cay am wërsëg wu lew donte tuuti na, nee na yàgg-yàgg Yàlla dana ko bettee wërsëgu àdduna. Nee na te bu ko dee jox sax, nee na du calculer moom Yàlla lim koy jox, daf ko koy jóor rek. Kon lii ishaara la buy wane ne képp koo xam ne su njàppam tojee mu yeesalaat ci saasi, dégg nga, te du jaxasoog jigéen ñi, du dundee lu xaraam, alal ju xaraam, nee na yàgg-yàgg sa wërsëg dana bari, te la lay Yàlla di jox itam du ko compter, du ko calculer sax. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne fanaanoo na laab, maanaam danga fanaanoo njàpp, nee na yére ya nga sol itam laab, nee na Yàlla dana yebal ca malaul a'la malaaka mu nga xam ne mooy ñëw sàngook yow mbalaan mu laab mi nga sàngoo nekk ak yow ci biir càngaay li. Nee na di la ñaanal Yàlla. Xam nga lu muy wax? Daf naan: allahumma igfir li abdik, Yàlla, Yàlla nga jéggal sa jaam bi fanaanoo na laab, sàngoo na mbalaan mu laab. Nee na itam te bu ko dee wax dana tudd sa tur, dégg nga, wante bu ko waxee itam daf naan Yàlla fa innahu baata tahiran, li tax nag ma bëgg nga jéggal ko ndax dafa fanaanoo ak laab. Ñu ne jële neen ci Thawbaan, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di wax ak saxaaba yi ne leen: jub leen, na ngeen xam ne jëf yëpp bi ci gën moo di julli. Mu ne itam julli du mën a wér lu dul ci laab, lu dul ci njàpp. Mu ne kon nag Njàpp loolu ci jullit rek la yey. Mu ne kon nag képp koo xam ni sa bëccëg yépp nee na danga ko yendoo njàpp ak laab, nee na sa guddi gi yépp nga fanaanoo ko njàpp, nee na ak laab, nee na képp ku def loolu mu di sa mbaax, di sa habitude, nee na Yàlla dana la bëgg. Nee na malaaka yi mu yebal ñu tudde leen alxafada wala kiraaman katibin, malaaka yooyu itam dinañu la bëgg. Nee na itam loolu dana tax nga nekk fii amaanillaahi, maanaa ci sécurité Yàlla. Amul kenn ku mën a jóg ci guddi gi ba liggéey la ba jàpp sa rawxaan. Amul benn jibarkat bu la mën a jibar, amul benn rab bu la mën a gaañ. Waaw, amul benn itam lu Yàlla bindu lu la mën a gaañ, ndax da ngay nekk ci sécurité Yàlla. Loolu tax ñu ne am njàpp gàllaaj la. Nee na te waxuñu nee na ne tey rek la la ko Yàlla di defal, du la ko defal ëllëg, déedéet, daa iman. Yonent bi nee na daa iman, toujours nag, fekk yaa ngi saxoo njàpp moomu, nee na di ko saxoo guddi ak bëccëg, nee na ngay nekk ci kiiraayu Yàlla guddi ak bëccëg. Nee na su lekkee sax wala mu naan, nee na ñam woowu nga lekk ci jamonoy laab ak ndox moomu nga naan ci jamonoy njàpp, nee na ndox maak ñam wa ñoo lay jéggalul Yàlla feek ñu ngi ci sa biir. Waaw, loolu bénéfice bu rëy la. Te gis ngeen ne Yàlla wax na ne amul dara lu nekk ci kaw asamaan wala ci suuf wala lu nekk ci diggante bi lu dul ba loola mu ngi may sàbbaal di ma jaamu. Kon nga xam ne ñam bi ngay lekk mu ngi sàbbaal Yàlla di ko jaamu ci sa biir, bu fekkente ni jamono bi nga koy lekk yaa ngi ak njàpp, nee na ñam wa ak ndox wa ak ndox ma ñu ngi ci sa biir di la jégalul Yàlla te yëguloo ko. Nee na képp koo xam ne dafa faral sax di maanaam yeesal njàpp, yeesal njàpp du njàpp ba pare, du jàpp ba pare njàpp la toj nga jàppaat. Yeesal njàpp moo di ne sa njàpp tojul waaye nga jàppaat ci kaw njàpp mi. Bari na mag ñu nga xam ne danañu jóg di jàpp fekk seen njàpp tojul, waaye nag dañuy dabu ngëneelu yeesal njàpp, njàpp ci kaw njàpp, ndax njàpp li ci boppam dafa am tiyaabu buñ ciy fàggu. Yonent bi nee na képp koo xam ne jàpp na ci kaw njàpp, Yàlla dana ko bindal 10 rafet rafet, maanaam 10 tiyaaba. Buxaari yi génnee na jëli ci Abi Hurayrata radiallahu anhu. Buxaari génnee na jëli ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli na fajar bis. Bi mu jullee ba sëlmal, mu daldi gestu ne: "Ana Bilaal?" Ñu ne ko: "Bilaal a ngi nii." Yonent bi ne: "Bilaal, xaddithni bi arja amalin amiltahu fi lislaam." Yonent bi ne ko: "Yow Bilaal, wax ma li nga mës a def ci lislaam ci jëf yu rafet, ban nga ci ëpp yaakaar ne jëf jooju la Yàlla nangu?" Yonent bi ne ko: "Ndax dégg naa nee na say dàll, nee na dégg naa say ñaari dàll di yëngatu ci sama kanam ci aljanna. Loolu maa ko dégg ak sama nopp." Bilaal ne ko: "Sang bi, man de jëfuma benn jëf boo xam ne am naa ca yaakaar ne Yàlla nangu na ko, lu dul ne musuma jàpp benn njàpp ci guddi gi wala ci bëccëg bi lu dul ba julli naa ñaari rakkaa ci njàpp la." Nee na te itam la ma cay julli ci ay naafila duma ko konte sax, damay def ba sama kemtalaay kàttan, fa ma sonnee rek ma bàyyi. Kon nga gis ne ci ngëneel loolu la Bilal amee. Yonent bi wax ko, ndax ci beneen riwaaya yonent bi nee na ko: "Bi ma sabaxtani ilal janna?" Ci loo ma jiitoo àjjana, yow Bilaal? Ban ngëneel nga am ba tax nga jiitu ma àjjana? Ndax ma dégg sa kànnanguk ñaari dàll ci sama kanam ci àjjana. Bilaal wax ko ne ko li ma ko maytu dara lu dul ne ñaari rakka yoo xam ni wala boog fu ma jàppee danaa julli ñaari rakka. Waaw, ñaari rakka yooyu ngay julli nag du njàpp lu ne. Bu fekkente ne da nga jàpp ci waxtu woo xamante ni waxtu wa daganu la naafila itam, doo ko julli, waaye Lim ci jublu rek mooy waxtu yi nga xam ne dagan naa naafila. Kon nga gis ni Seydina Bilaal am na ngëneel lu rëy, wante itam jiitu ga nag du jiituk xaqiiqi, misaal la rek mu Yàlla joxe wane ne njàpp am na solo. Loolu day wane ni kon jàppkat yi ñiy jàpp di julli ñaari rakka ca gannaaw njàpp la, wax ne ñooñu kenn du leen jiitu àjjana. Waaw, ci ñiy jiitu ci àjjana daal ci la ñuy bokk. Loolu rek la wund. Mu mel ni tabaarakallahu. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ci Madinatul Munawwara, foofu mu toog ak saxaaba ya, mu ngi leen daan jàngal njàng mu am solo ci njàpp ak socc balaa ngaa jàpp ak jàpp ba pare julli ñaari rakka. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na, képp koo xam ne jàpp na ba noppi te julliwul ñaari rakka, tooñ na ma. Mu ne képp ku jàpp ba pare julli ñaari rakka te ñaanuma, tooñ na ma. Mu ne itam képp koo xamante ni jàpp na julli ñaari rakka ñaan ma, man Yàlla su ma ko mayul tooñ naa ko. Kon julli ba pare, maanaam jàpp ba pare julli ñaari rakka ñaan Yàlla, nee neen loolu ijaaba la, loolu barab la boo xamante ni Yàlla daf fay nangoo ñaan. Kon ku bëgg boo ñaanee Yàlla nangu ko, soo jàppatee ba noppi na nga julli ñaari rakka. Soo julli ñaari rakka ba noppi na nga ñaan Yàlla, ndax Yàlla nee na foofu su ma fa mayul sama jaam bi rek tooñ naa ko. Kon tabarakallahu mbokk yi, loolu leen indiloon tey ci tabarakallahu seen émission Kalimatul Xaq.